Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Bawol Production, 20 ans d'existence, 20 ans de carrière, 20 ans de succès. Waaye nag mbokk yi, ci biir 20 ans yooyu, Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam, doomu ndeyam, Abdou Aziz Ale Ndiaye. Bii nag moo war a nekk troisième édition sargal Aziz Ndiaye, l'homme d'affaires, borom Jado. Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise, xale yi nga xam ne ñoo dàq bëre, dàq mobiliser, dàq ambiance ci lamb ji. Déglul ma grand combat bi: Mbay Guy gi, doomi Bawol la jël daal di koy boole ak xale bi nga xamante ne nii mooy Ngemboo Yaraax di Moussa Ndoye. Alpha numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Bambilor, drapeau Ngagne Diop, maire de Bambilor. Tafa Leer numéro 2, ndaanaan bi, champion bi, moo war a jàkkaarloo ak doomu Jolof, xale bi mën a bëre lool. Modou Anta numéro 2, doomu Thiès, war a jàkkaarloo ak Saa Yaraax. Kewel numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2, drapeau Nar Ñaan, borom Sandaga. Yeneen combat yi ca gannaaw nag moo gën a neex, moo gën a doy waar, ndax Assane ay ndaanaan rek la boole. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production nag dese lu ñu dara amateur. Assane ni sponsor yi may àndal ci bés bi bokk na ci Boisson Original, Boisson Cobra, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador, Distingo Tibet. Mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu le 10 novembre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production, n'est-ce pas? Du min ngeen Assane Ndiaye, kenn du leen wax ndaanaan la.
Mbër nga def premier round kur.
Père day ñëw, ab turam dégg nañ ko de.
Naa candidat bu surprendre nit ñi la.
Non, moo bëggal boppam moom kese.
Man dégg naa candidat bu
Man bëggoon naa ko jàppale sax, mais après comme que yëgalu ma ko woon nag. Te ñu ñaan ñoo bokk lay di tigre, au lieu mu yëgal ma, yëgalu ma, xaw moo ne candidat la. Léegi nag candidat la contre man.
Fii lañ déggee li ñu mel, fii lañ ko déggee.
Yéen ñëpp, waaw.
Ñu ne ma moom Bécaye Mbaye boo sàgganee lam ji ci loxoom la jëm.
Mais Bécaye Mbaye lu baax lay wax, Bécaye Mbaye lu baax lay def, loolu lañ ko xamee ñun ñëpp. Ku reporté Moustapha Gueye, reporté Manga 2, dem ba toll jamono jii war na mën a déposer, waaye man ñàkk a yëgal bu ma ko ñàkk a yëgal. Ah, neexuma nag, waaye bu dimanche ngi dañu lay di tigre.
Mais dernière information, père. Ginnaaw bu ñu la nuyoo.
Waaw, fay naa leen.
Information bi ñu mujj a am.
Waaw.
Ñun fii.
Waaw.
Dégg naa mbir mi boo sàgganee sa loxo lay mujj.
Non, yooyu yëpp Non, loolu yëpp Yàlla moo xam, mais de toute façon candidat la, déposé naa ko.
Dégg naa loolu de.
Je suis le candidat des traditionnels yi nekk ci làmb ji. Waaw, mu di reporter yi, mu di tëggkat yi, di woykat yi, di yenn ci amateur microcentral. Man maay seen candidat. Benn damay sant Yàlla nag, parce que li tax ñuy sant Yàlla, fii bi ñu duggee ci biir, vraiment y avait la paix, ñëpp a bokk ndey, ñoo bokk. Doo xam da nga naan sax mais pourquoi dajaloo wunu ñun ci suñu bopp avant ñuy ñëw waxtaan ni diw la ñu falal. Loolu buñ ko defoon kon heure bii duñ fi nekk sax di wax. Boobu boobaa ministre bi lañ ko waroon a jox rek ni ko ñun diw la ñu fal. Mooy Yàlla dogal na nag ku fi dugg it yóbbu nga sa liste bi nga yaakaar ni moom moo mën a doxal làmb. Làmb ñun dañu am expérience bi, ñu ngi ci depuis 97 en tant que reporter. Dafa am luñ ci def, yóbbu nañ ko fu ne partout dans le monde, mu di Europe, mu di ci biir Afrique, mu di aux États-Unis, fu ne yóbbu nañ ko fa. Làmb li ci évoluer bariwul. Boo dee xool li ci ëpp, c'est les promoteurs ñoo yor finance, ñooy fay CNG, ñooy fay mbër, ñooy fay manager, ñooy fay police, ñooy fay ñëpp. Kon benn entité dong moo yore làmb ñëpp, arbitre yeeg tout, ki leen di fay c'est le promoteur. Il faut loolu ñu jéem a xool naka lay deñee. Làmb Dakar la yem. Boo dee xool par exemple nga dugal ci Fatick wala nga dugal ci Diourbel, benn quelques régions ak Thiès ñoo fiy tëgg làmb, ak Mbour, yooyu ñooy tëgg làmb. Mais làmb dafa waroon chaque mois CNG jëlee làmb fii yóbbu ko dans une région. Journée bi journée région Thiès la, journée bi journée région nangam la. Loolu CNG moo ko, waxuma la ko mu def ko sax ci lutte avec frappe, mais mu def ko surtout ci lutte traditionnelle. Beneen bi, les mbër, les lutteurs là ne sont pas assurés. Booy gis nga yéen, bu dul benn du ñaar ngeen di gis ay mbër yoo xam ne bëri nañu ba jeexal, dañuy ñaanaat. Bëri nañu ba jeexal, amuñu benn assurance. Ku ci feebar amoo ku lay faj. Buñ la bu nu tarbiyuwul doo faju. Dafa bari yoo xam ne dañ ko fay war a jëlee, yoo xamante ci biir làmb la ne. Lu jëm ci mbër, bari na mbër yoo xamante ni dañuy egg l'âge à la retraite du ñu bàyyi. Lu bay jëm ci manager, y a des managers yoo xam dañu yore ay 200 mbër, ay 300 mbër, da ngay dem ba yor ñaar ñoo xam ne ay adversaire lañu ci làmb. Loolu daf fi war a deñ. Li war a deñ ci làmb daf bari. Communication bi nga xamante ne ni yéen ñii moom ngeen yore, bokk ngeen ci ñi évoluer làmb. Yéen ñii bu leen xeeb lii ngeen di def.
Mais à part loolu, man daal wax naa li nga xam ne moo di sama xalaat, wax naa fi mu bëgg a dem ak bu ma ñëwee ni ma bëgg a innover, changer lamb. Pour nag ñeneen ñi am nan candidat, lu tax waxuma ko? Non, jaru ko. Problème bi du affaire foofu, loolu mooy affaire campagne électorale. Man nekkuma ci campagne électorale. Man idée laa yor, xam-xam, xalaat boo xamee ne dama koy joxe. Joxe naa sama xalaat. Bu dee xalaat bi doy na leen, xayrun. Bu dee doyu leen, keneen ku nu falit dinaa ànd ak yow. Que cela soit clair, keneen ku nu fal dinaa ànd ak yow jàppale la.
Mais yow dégg dañoo dégg
naa ministre daf la woo, Bécaye.
Non, non, man kenn woowuma. Non, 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 gars yi na bu nu waxal ministre lu mu defut. Man gisuma ministre, déggu ministre bi. Maa ngi ko gëj a gis keroog bi ñu fi toogee fii ci réunion bi, ci waxtaan bi. Keroog laa gëj a gis ministre bi. Mais de toute façon daal, ministre bi nanu ko gërëm. Mais encore am na beneen affaire bu am.
Muy lan?
Mënoon na xëy tànn.
Waaw, bu ko
Way way, bu mënoon na xëy tànn. Ñi fi jaar ñëpp danoo xëy tànn, ñu ne diw lan far, déggoo ci coow.
Coow amut, dañoo dem.
Mais bi nu waxee nii rek la ay lobby jóg, ay campagne jóg, yi ne day campagne électorale, gars yi mel ni ñu nekk ci campagne électorale. Ay ah, loolu non, non, loolu mooy indi amul animosité ci diggante nit ak nit. Ah, diw la noor fal diw, di ci xeex, di ci xuloo, loolu du yoon. Loolu non, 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 nan nu tegal programme bu baax. Ñoom ñëpp nan nu wax programme bi nii la demee, lii la nu bëgg, lii la nu bëgg. Waaye ñëw rek diw la, diw la, diw la, yooyu tamit.
Mais père, lii bu continuer nii, est-ce que tamit lu muy yàq du ëpp lu muy defar?
Waaw, loolu xalaat nan ko, mais boo ko xalaatee tamit, boo duggee ci biir salle bi, mais dañ doon waxtaan mel ni kenn farulu kenn. Sincère ba lu nu neex lan doon waxante, xasante, xuloo, xeex, jàppante, ay entre ay xarit daal. Mu jeex. Mais pare ku nekk ñu woo la ci kaw, nga déposer sa liste, nga xam.
Changement bi gars yi bëgg, père.
Non, du vote, du vote.
Nu mu demee kon?
Encore bu leen ku leen fi wax ni ay vote la.
Waaw, nu mu demee?
Non, non, du vote.
Nu mu demee kon?
Da ngay dem dak nga joxe sa xalaat, nga ni ñun kat diw ak diw ak diw la ñu yaakaar. Teg sa liste, jóg dem sa yoon. Boo amee loo fay wax nga wax ko fa. Argumenté nga argumenté. Yow lu tax? Non, non, duñ la laaj ci candidat yi. Yow yaay ñëw, yaay argumenté daal, bu dee am nga loo wax. Waaye am na ñoo xam dañuy ñëw rek teg ni waa diw la, jóg dem seen yoon. Non, man xaw ma kenn naa, man sama bopp laa xam.
Mais changement
Mais yow da nga am programme parce que
Programme laa yore. Man Programme booy, man damaa am expérience ci lamb.
yow da nga am benn programme.
Wax naa leen 97 ba léegi maa ngi ci lamb ji. Man reporté naa combat yi fii 97 ak tey jii fu lamb ji toll ci laa. Classe bi bu ñu koy wax, c'est moi et Gaston Mbengue. Bu ñuy wax ci Luc Nicolaï, c'est moi. Bu ñuy wax ci Aziz Ndiaye, c'est moi. Man dama am ay argument yu valable yu war a mën a tax may war a yore CNG bi, te bu ma ko yoree, jeunesse bi dinañu kontaan te dinañ xam ni kii mën naa yor CNG bi.
Kon yow su ma déggee père
Candidat moo am ci biir.
Man xamuma keneen.
Waaw.
Mu leen ma dugal. Xam naa ne daal le attends, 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 le président sortant candidat la, c'est clair. Malick candidat la. Je le sais, ak man.
Keneen ki kan la?
Non, keneen ki xaw ma ko. Non, non, yëguma ko, yëguma ko.
Dégg na, ah, jiilee ko wax de.
Candidat la. Voilà, ñooñu ñëpp mi ngi noonu daal. Kon ku ne mën na nekk. Et puis tamit xam nga kenn xoolul enveloppe bu kenn, ah. C'est du sérieux, kenn xoolul enveloppe bu kenn. Mi ngi noonu.
Mais li nga waxoon ne maanaam yow doo jiite CNG ci bénévolat, ba tey yaa ngi ci loolu?
Waaw, loolu ba tey jii maa ngi ci, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant.
Su la mën na nekk, Babacar.
Waaw.
Kenn ku nekk xam na aussi tamit sa diggante ak mbër yi depuis 80 nangam ba tey.
97.
Mais dañu gis yeneen mbër ñëw taxaw ànd ak Malick Ngom. Du li est-ce que li nga nekkoon silence bañ a fësal sa candidat loolu moo
Loolu bokk na ci, loolu bokk na ci. Mais man du ma woon daal pour nekk fi. Waaw, mën na am, mën na am erreur.
Nga yéex a feeñ.
Mën na am, parce que tey la ñëpp xam nga man bi ñu defee sondage bi ci net bi, dañu ni Bécaye moo jël paie. Loolu ñëpp gis nañ ko. Et puis ñiy wax amateur yi genn wàll ko wax mu ne la Bécaye. Le peuple est avec Bécaye. Ñun ñu foo romb Bécaye.
C'est Bécaye.
Waaw, donc Bécaye xam ngeen ni moo fi ne.
Presse bi Bécaye, la presse est avec Père Bécaye.
Amateur yi avec Bécaye.
Et puis lamb mënoo ko.
Mais lamb sax Et puis kun fi falit mënoo maa fay baax.
sans communicateur.
Bu dul man.
Te communicateur
Keneen ku mu mën a doon it mënoo fexe.
Mais kon daal changement bi daal, gis nga daal changement moom dafa war am quoi.
Changement dafa war a am ci lamb, lamb dafa war a évoluer. Loolu laa ci mën a wax. Bu jëkkoon dañ daan dem Jeux olympique, dañ fa daan am dara. Dañ daan dem ci yeneen Jeux yi, dañ fa daan am dara. Lu dul affaire CEDEAO mënatunoo am dara. Te CEDEAO dañ koo gagné, gagné, gagné ba sonn nañu. Léegi nanu jéem a wutaat leneen, defaat yeneen jéego, moderniser lamb, écurie yi ñu fexe ba xale bu bëriwul liggéey. Écurie yi loolu la.
Dañuy changé.
Pël, wuyul pël
Si la nekk nii.
Mu ne.
Pël nga ne.
Ñenn si la nekk nii, changement bi la nekk.
Non, pël question yi muy posé xam na wax nañ ko ba pare.
Tey bu la faloon, Alaaji Bécaye, parce que dañu gis ne am na mbër yu dagg licence te dañuy gaañu ci làmb, mais zéro lay mujj. Gis nañ mbër yu renouveler licence, Dañuy am jafe-jafe ci làmb ba dañu mujj monde de la lutte bi ñoo jóg ketal leen.
Di leen cotiser.
Buñ la faloon am nga argument.
Loo dootu mbër dootul bëri ci te amul assurance. Benn mbër boo bëggee doon mbër, da ngay dem nga assuré ji. Loolu mooy yoon. Boo gaañoo nga mën a faj. Non, assurance boobu du assurance. Assurance dëgg mooy boo gaañoo faju. Loolu loo bu la dara dalee ñu faj la, assurance faj la. Mais et puis danoo demul fu sérieux. Bu ñu demoon ci ñu sérieux, dina ñun bu boobaa man CNG dinañ ko gérer ba mbër bu nekk balaa ngaa bëri dinañ la teg ci yoon wi nga xamante ne ni di nga mën a am assurance, boo gaañoo ñu faj la.
Xam nga père, man dama lay topp. Déggaat naa fi sànq léegi benn information kan yi père Bécaye bu ñu ko joxee CNC, maanaam wàllum sponsor boobu ci côté CNC day am léegi léegi. Dégg naa loolu tamit ci sa ay connaissance ak sa liggéey.
Non, CNG. Non, sponsor bi xam nga loo koy doyee? Yóbbu Ndar lamb, waa Ndar indi animation, indi lu nu attirer nit ñi ci biir sport sans violence. Kenn du fay. Boo demee Tamba loola nga fay def. Sponsor mooy wër ak yow partout. Xam nga man waruma leen a wax sama programme.
Mais programme dafa am solo.
Mais il faut ma wax leen ko. Sponsor mooy wër ak yow partout dans le Sénégal. Fu nu dem ñu yëkkati culture Sénégal. Du woon bëre kese. Du doon bëre kese. Dañ ciy dugal leneen ak leneen loo xam ne culture la, ndaxte dañ ne ministre de la jeunesse, du sport, de la culture, sport, jeunesse. Donc lépp loolu ministère bi dajale la ñuy jël yóbbu ko partout dans le Sénégal.
Mais père, Père, dañoo
Waaw.
Mais am na ay mbër yu bëre ba bàyyi bëre, comme ni nga ko waxee léegi. Ba tey sax am na ñu mu dal, à l'image de Zallo, mën naa ko jël défendre Sénégal fu nekk ci àddina bi. Am na ci ñoo xam ne ba tey ñu ngi bëre muy équipe nationale. Des fois ñoom dañuy dem compétition ba ñëw, ñu leen jox ay 50 000 ak ay weccet yoo xam ne ah oto sax duñ ko am bu leen yóbbu maanaam ñibbi seen i kër.
Waaw, loolu day deñ. Loolu moom, ce qui est clair mooy day deñ, parce que man ci sport laa juddu daanaka. Sama ndaw yëpp sport la. Man maa ngi dëkk ci booru stade. Man xammee naa footballeur yi football fii yëpp. Xammee naa loraange gi leen sport teg. Xam naa ni nu sonne. Loolu man bu ma yoroon làmb, loolu bu soobee Yàlla daf fiy jóge, dootu fi am. Loolu daal laa leen mën a wax. Et puis vraiment di leen encourager, di leen gërëm, di ñaan Yàlla làmb na changé.
Bira, loo koy wax moom?
Lu ma koy wax, di ko encourager. Bu dee moom la ñu falaat, ñu jàppale ko. Bu nu falee Malick, ñu jàppale ko. Keneen ku nu fal, ñu jàppale, parce que ñun làmb nu tax a jóg. Xàmmewuma woon Luc Nicolaï ak Gaston ak Pape Abdou Fall ak ñoom ñëpp, Aziz Ndiaye. Ñooñu ñëpp man maa leen téye fii, yóbbu leen ci média ba làmb toll fii mu toll. Yéen ñëpp bu leen làmb neexee, c'est moi.
Wallaay dëgg la papa, wallaay.
Kenn du ne déedéet.
Lu tax nga fair play?
Ah, dama
Da ngaa fair play de. Bi nga ñëw, bi nga ñëw Dagana, ay waay père.
Shooting yi génn na pour le 24 novembre, drapeau père ba.
Mu ne lan?
Modou Lo la lay wax.
Ak Siteu.
Waaw.
Shooting ba génn na.
Waaw, loolu nag boy ba loolu penc ma laa cay wax.
Penc ma.
Pencum làmb ci Bantamba. Ñoom ñaar daal ay mbër la. Modou Lo suivre naa ko depuis bi muy am 16 ans, 18 ans di dugg ci làmb. Xam naa ko. Siteu la même chose.